Mucc. Waaw, Touba foo dem fudul Touba di fa wut, da nga fay jeexal say dërëm rek. Te koo fu gis mu doonum yambar di toppandoo murid yi joxe addiya, day jeexal rek, wisi yi dal koy sisir, ndax barke bi ci Sëriñ Tuubaa amul ci moom. Waaw, koo fu gis muy toppandoo murid daanu daanu di joxe feneen, day daanu léegi wisi yi sisir. Amul werante. Waaw, daanu.
Ndax fii mu ne am na ñu ne toppandoo.
Waaw.
Waaw.
Waaye daanu rek ngay dégg.
Yërëm leen.
Da ngay jekk Da ngay jekk ba yàgg nga dégg ku ñu daanu rek, da ngay dégg ku ñu sisir rek.
Na leer bu baax.
Ndax sëriñ bi dañu koo tàggatal ba noppi mu yor baqaawu ak am ak wóolu akuk des, du jeexal, loo joxe mu wuti fa la ba noppi nag, te dafa amul wóolu nag, doo amul tiit, doo yàqule. Koo xëy doo tiit te doo yàqule te doo jeexal nag, lu la neex joxe. Waaye koo amul loolu, boo royee ñooñu wise yi xëy sa kër benn bi day jekk ba yàgg rek ñuy wax ci déclaré ci solo ñu ngi jaay sa yëpp. Boo seet làmbal dëkk bi di nga ko fa gis de, boo làmbee dëkk bi di nga ko fa gis, amul werante. Sëriñ bi lu mu la wax xoolal sa bopp rek. Mu ne rabbi maliki xalili wal habib waxat maa aniya daaiya tabib. Rabbi sama borom, maliki kii buur bi, xalili kii sama xarit, wal habib tey sama soppe, waxat maa far na bu wér xanniya ci man, xanniya walif ma daaiya tabib luy woote docteur. Nee na sëriñ bi na nga def mbaa yaa ngi tane, du ma ko dégg mukk man Sëriñ Tuubaa. Luy tax ñuy woo médecin, Yàlla faral na ma loolu. Bara ani wéral na ma peng te setal na ma wécc min kulli xaybin ci bépp ayib wa marat ak lépp luy feebar. Feebaru baatin laalu ma, feebaru sayir laalu ma. Fa ñu fóote xol bi yonent bi la ñu fóote sama xol bi. Waaw. Waxaada wa mat na lii ñeel ma si ata ak wér fii kulli xarat ci bépp bëgg-bëgg. Ne bonne santé nag docteur yi mën nañu koo joxe xanaa ci yaram wi, waaye bonne santé ci aajo yi nag maa koy joxe man Sëriñ Tuubaa. Si ata ak wér fii kulli xarat ci bépp bëgg-bëgg. Loo bëgg ñu faj ko ba mu wér cëng teg ko ci sa loxo, muy fajuk aajo bu àndul ak dara, nee na fii rek la am. Mu ni baritu min huyubi nafsi biltijaa illa lasi abwaabuhu lam turtaja. Mu ni baritu set naa min huyubi nafsi ci sama ayib bakkan, awma ayib bakkan, biltijaa ci wéeru, illa lasi ci ka nga xam ni abwaabuhu buntam yi lam turtaja deesu ko tëj mukk. Salimtu min allahdaa'i turran ma altija li rabbi wa baabu laayi lam yakku murtaja. Sëriñ bi ne ku yëggul yaa yëggul, waaye buntu bi Yàlla mës ta tëju. Te nee na ku dikk mu waxtaan yow jox la li nga bëgg. Ne kon man yegg naa ci péy ba, laaj naa la ñu war a laaje, laaj naa la ñu war a laaj, jox nañ ma ko ni ñu war a joxe. Ñu ne ku bëgg dara da ngay dikk fi ñu dimbali. Huwal karimu, huwal karimul akramul mukarrimu, waliya minhu laa yarimul karamu. Huwal karimul akramul mukarrimu, waliya minhu laa yarimul karamu. Nee na huwa moom Yàlla, alkarimu mooy aji baax, al akramu mooy aji terle, al mukarrimu mooy aji teral ku ko neex. Nee na wa min u waliya min u laa yarimul karamu, mu ni walaa yarimu du dog mukk alkaramu tedd nga ya min u di tukkee ci moom lii jëm ci man Sëriñ Tuubaa. Yàlla mooy aji baax te mooy aji tedd te mooy aji teral ku ko neex. Yàlla mu baax moomu te teral ku ko neex te du jeexal. Nee na ke teraanga yi du denc jóge ci moom mukk di dikk ci man, te man gi jël naa ci lépp, moo tax ku ñëw fi man. Walaahu li yukrimu man yasuur. Sëriñ Tuubaa wax na ci Laylatul Xadar ni ku bari, wax na ci Laylatul Xadar ni ku bari tànk Tuubaa ñu ràng la grade yi dootul tekki. Xam ne saa boo dikk ma takkale ah dellu ca. Ku bari tànk Tuubaa ñu ràng la grade yi dootul tekki. Walaahu li yukrimu man yasuuru la wax. Walaahu Yàlla yukrimu dina teral faw man ka nga xam yasuuru dina bare siyaare li ñel. Dañ ko bind ci Laylatul Xadar. Mu ni Muhammadun wasilati wa junnati min kulli suin wa asan wa jannati. Nee la ko waral dafa rëy di damaa am défense bu mag. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wasilati mooy sama wasila. Sëriñ Tuubaa ne yonent bi mooy sama sëriñ. Li ànd man adima saytan mursida fa saytuhu saytaanu ay su qasada. Sëriñ bi ne ko amul sëriñ, saytaan yi sa sëriñ. Man nag sama loxo dafa diis pour yonent Yàlla Muhammad ak Muusa ak Ibrahima ak Nuhun ak Isa, ulul asmi ci lañu bokk, waaye attanuñu ko. Jàll naa leen bu yàgg. Muhammadu Nuhun wa Ibrahimu kasaaka Isa ruuhu wal kalimu. Sëriñ bi wax na ci Mawaahibul Quddus ni ñooñu ñooy ulul asmi mina rusul. Ñooñu juróom ñooy ponkali, ñooñu ñooy ponkali yonent yi. Ñu dul ñoom ñooy surga sa nag. 100,000 ak 20,000 ak 4,313 la ci Yàlla tànn, délégué leen ñu di yonent ñu yebal ci jamono. 313, 25 képp la ci Yàlla tudd ci Alxuraan, seeni tiir leer nañ. 25, juróom la ci Yàlla tànn ñuy kilifa ya. Sëriñ bi nee na raam naa ba ñeent ñi di samay surga, ma sës rëkk ci yonent bi. Ne murid yi loolu doy na sëkk.
Raam naa.
Da ne raam naa ba ñeent ñi di samay surga, Saan aw saan ba ca awante bare rot mën na caa am. Ni murit yi, Sëriñ Tuubaa, yonent bi, Yàlla, jeex na tàkk. Ñeenti jéego rek la nga yegg àjjana. Dafa gàtt. Waaye may ko diw, mu may ko diw, mu may ko diw, wóorul. Wóorul de. Wóorul te lim lay may muumu ko. Te lim lay may du ko muumul. Moomul li ma lay may. Mu ni kon Muhammadun wasilati moo ko wax ci beneen téere. Demal ci sirul abajadiya, dafa wax ni shahadani tuluu samsin fi nasar ila nujumi fi samaai wal xamar. Shahadani dudduloo na ma, shahadani dudduloo na ma, dafa sidda haa kibir ga racine ga da mu haa kibir ga da koo sidda di shahadani dudduloo na ma tuluu samsin fenku jant, mu nakkiral ko. Néewul tuluu samsi, wutalu ko liif ak laam, dafa faxas liif ak laam ga ba mu set mu sànni ko foofee. Kon nag hunaaka samsun aaxar, kon beneen jant nga foofa. Kon bokk la jant bii fenk nuñ ko gis, beneen jant la, haqiqatul muhammadiya fii nuqtatil fardariya. Boo yëree Fatiha di nga tomb yooyu ngay gis, deeñu ca génne fukki tomb ak ñett, tomb yooyu la fa nëbbu. Jant boobee di haqiqatul muhammadiya la ne feeñ na ci man Sëriñ Tuubaa. Foofa nag sëñu ma faa jàll, waaye daal sa jant boobee feeñu na ma man Sëriñ Tuubaa. Haqiqatul muhammadiya feeñu na ma. Moo tax mu ni sahada ñuy dëdduloo na ma tuluu samsin fenku jant fi nafar ca xool illa nujoomi ci samaay, illa nujoomi ci biddiw yi fi samaay ci asamaa wal xamar ak weer wi. Ne man daal jant bi nee na ma bul xoolati biddiw yi, bul xool weer wi. Boo xoolee sayir si bayaanu Sëriñ Tuubaa day tawriya. Tawriya nag mooy wax joo xam ni sayir sa rafet na lool, baatin ba ñaaw, wa illa baatin ba rafet lool, sayir sa ñaaw, wala baatin ba rafet lool, sayir sa rafet lool te baatin ba gën koo rafet. Sëriñ Tuubaa nag sayir sa rafet lool te baatin ba gën koo rafet lay woye moom. Waaw, moo tax mu ni wala udaani ka su'ara, du woy ne woykat yi woye way ngir bëgg luñ la may ne sëriñ bi defuma ko, damaa woy ngir yonent bi rek, ngir Yàlla, ne Yàlla fay ma it ngir yonent bi, moo tax du ma kenn, kenn du man. Mu ne kon nag jant bi saxaada nii dëdduloo na ma, lu ma dëdduloo tuloo u samsin, kon tuloo u mooy fayal di samsin ji mu daafu ilayhi la, moo tax mu xafat ko waaye nakkire la ko def. Fi nasar ci xool muy jaar ak majuróor jooju, ila nu joomi ba tey jaar ak majuróor la, waaye mu nga jëm ca biti illaa lu ci jëm la, wal xamar ak weer wi bi sax mu ni wal xamar ak weer, weer nekk benn, mu ni lu joomu nag di 100,000 ak 20,004. Kon nag boo ko seetee ci biir tawriya bi li mu waxee ci bayaan bi, kon samsu bi haqiqatu Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma dëddul biddiw yi nag 20,000, 100,000 20,004 muy judd la muy yonente. Alxamaru nag mooy xutbu samaan fi kulli samaanin benn lay doon xutbu xawsu. Mais waxatuma xutbu xawsu dara, waxatuma yonente yi dara, maa leen ëpp doole fuuf ci Yàlla, yonente bi rek laa amal affaire. Seetal wax ji rek moo ko wax ci sirul abajadiya. Wax ju diis la, bayit bu diis la sax, boo ko doon jéem a firi bayit bu diis la, bayit wa diis na baati nangu foofu boo xay bu ko murit yëpp xaman dañu daal di ferank laay rek, waaye nag ña ko xamal nga Tuubaa rek, ña nga xam ña nga Tuubaa rek, ña nga woowee Tuubaa kaanu rek, ah ña nga Tuubaa rek. Mu ne kon wasilati Muhammadun, kon Muhammad wasilati mooy sama wasila, waay lànk naa du ma jox kenn loo xamante Sëriñ Tuubaa. Te sëriñ bi ko wax Cheikh Sidiya ca Gànnaar, ñu nekk ci benn baraat, wa araada Cheikh Sidiya an yantaxila ila makanin axar fa tasaaxala sayxu anil irtihaali. Cheikh Sidiya dafa bëgg a nekk ci benn barab, nekk fa Sëriñ Tuubaa, gàtt yi for ba ñax mi jeex, sàmmkat nag bu ñax jeexee day toxu feneen fu bari mbokk. Muy uridu lintixaala ila makanin axar, damaa bëgg a toxu nag dem ci beneen barab. Fa tasaaxala sayxu, mu ni inna lii xidmatan fi haasihi il buqati, damaa deseb liggéey fii ci barab bii, ci pàkk bii. Sëriñ Tuubaa wax loolu Cheikh Sidiya. Cheikh Sidiya moom dem fa kataba ba'du muridihi, kenn ci taalibe Cheikh Sidiya bind riqatan as lettre as këyit, wa dafa'ahu ila sayx, wa dafa'aha ila sayx, mu jiñ ko sëriñ bi, mu kaa ya ayyuha sayx anta ahlamu minna fa al yanbaxi lil muridi an yuxaalifa amra sayxihi. Naar bi da koo bind ni ko yow sëriñ bi, yow de yaanu ëpp xam-xam, waaye noo ngi lay laaj ndax dagan na ci taal bi wala jaadu na ci taal bi mu wuuteeg ndigalul sëriñam. Sëriñ bi ni ka annahu yusiru fi zalika anna kawni tilmisan li Cheikh Sidiya aw muridan lahu. Mu ne kon mel na ni junj ci leetaram boobu, ci kayitam yooyu, ci waxam jooju, man dama di taalibe Cheikh Sidiya wala ma di muritam. Ne kon loolu la junj. Waaw, sëriñ bi nag ni koy yaatikal jawaab xariba, léegi diir bu gàtt tontu na la dikki, dal di koy bindal nag loolu ma waxan ci bopp tara ci tërjumaan ji ni ko man Cheikh Sidiya, mu ne ko a sayxu Sidiya baaba yahlamu annahu laysa bi cheikhin lii wa ana lastu bi tilmisin lahu wala bi muridin lahu wa ma zalika bi isdiraa il masayix innama zalika Inna Allaha tabaraka wa taala ni wa taala tawallani wa rabbani wa hallamani fala altafitu ila maxluqin bahdama wasaltu ila alxaaliq. Mu ne ko Cheikh Sidiya mi xam na ne du ma taalibeem, te moom xam na ne du sama sëriñ. Waxuma ko nag ngir xeeb sëriñ si wala ma xeeb ko moom, waaye li ma ko wax ngir mbir mu xew rek, Yàlla ci boppam moo ni nikk ci sama loxo, yóbbu ma ci fii yëpp fu ñu bind nekkul, man dong mu defar ma ba yàqu wees, xamal ma ba réere wees, mu wàcc ma ci suuf, dama yegg foofu dellu foofee xamul dara ci Yàlla. Keroog Cheikh Sidiya daan na jox ko lu bari ca gàtt yi. Ne fa baanal amru nag bayaanan waadihan, mbir ma leer naññ keroog. Mu ne kon nag Muhammadun wasilati, kon yonent mooy sama sëriñ waaye keneen doxu fi. Mu ne nag wa junnati, te mooy sama défense kat, défense bi armée yor pour bañ bal ba yëpp ci kaw, nee lu jëm ci man wala mu jëm ci murid yi, yonent bi naa kar ko ba mu daal. Min kulli sooyin, ci lépp lu ñaaw. Mu ne wa asan, ak lépp luy lore. Mu ne wa jannati, te mooy sama àjjana it. Te waaye yéen murid yi maay seen àjjana, yéen man yonent bi sama àjjana, te yonent bi Yàlla àjjanaam dig bi gàtt na lool, waaye loolu doy na. Seetal bayit bi rek sëriñ bi, wenn bayit bi képp jar na jébbal Sëriñ Tuubaa, wenn bayit bi képp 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 jar na jébbal Sëriñ Tuubaa. Waaw, yonent bi nee na law raaytum Muusa wa amantum bii la dalaltum, ana hasukum min al umam wa antum afsi, ana asukum min al anbiya wa antum afsi min al umam. Dani saaba yi moo bu ngeen gisal Muusa nu ngeen di def ak a baax. Gaa yi ni dañ ne ah Muusa de ku baax la, mu ne ah bu ngeen ko gisoon topp ko réer bu rëy de, man maay seen cër ci yonent yi, waaye yéen it yéenay sama cër ci xeet yi. Sëriñ Tuubaa ni loolu def naa ko murid, ndax bu ñu giseen keneen ku man doon topp ko dañu réer réer bu rëy, man maay seen sër, maay seen cër ci nit Yàlla yi, ñoo ñooy sama cër ci dong yi, maa ngi ñoom baa jën rek. Ah sëriñ bi yonent bi ne ana aksaru naasi tabaan, man de maa ëpp, maa gën a tal ginnaaw ci yonent, maa ëpp ñu ma topp, maa ëpp ñu ma topp. Ñu ne ko kayfa takunu aksara naas tabaan wa anta aqalluhum ummaman, yow yaa gën a néew aw xeet ba noppi bëgg ni maa ëpp ñu ma topp. Mu ne ana aksaru man amanu bii, man maa ëpp ñu ma gëm, man laa wax. Yonent bi li ko gëm ciw xeetam yonent bi jiitu amuñu ko. Yonent bu ñu wax Sol Kifli, tuddul Sol Kifli, Basar la tudd. Lu tax ñu tuddee ko Sol Kifli? Kamu wuutu ba muy bëgg a dem dani ana kan mooy warlu sart yi may joxe ma donale ko yonent bi, ndax dañu koy donante booba jamono. Sol Kifli di gone jóg ni ko war, ni ko lan ngay tege? Mu ne ko di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, di àtte nit ñi ci yoon te doo mer. Mu ne ko warlu naa ko. Mu ne ko demal toog gone nga. Te nag te mu woote ne ana koy warlu li may tege dama remplacer yonent bi, man damay bëgg a dem. Mu ne ko looy tege? Mu ne ko kuy àtte nit ñi guddi, kuy jaamu Yàlla guddeeg bëccëg te doo ko tooñ, di àtte nit ñi te doo mer. Loolu kif ni ko attan naa ko, maanaam Basar. Mu ne ko demal toog yow gone nga. Te bëccëgum ñetteel ba mu wax loolu kenn tontuwul. Mu ne ko anta Sol Kifli, yow de yaay borom warlu bi, kon takallaftukal amra, togg naa la mbir jox ko. Moo tax malaayika yi mas nañu koo seet ci moom Sol Kifli di ko nattu, bàyyi ba nga xam ni at na ba ngoon mu sonn lool, dikk nag bëgg a tëdd nelaw tuuti ngir fanaanee jaamu Yàlla ci guddi gi. Ñaari malaayika yi dikk fëgg bunt bi, mu ni bëreet, ñu ne ko ñaar ñu xeex la, ñëwal àtte nu, damaa xeex ak ñëwal àtte nu. Mu ni bëreet ñëw ca bunt ba, ba yëpp buntu kër ba, ñu ne ko naxee mbaay waay. Mu dellu tëdd. Dina ñu dikk ni koŋ-koŋ bunt bi, mu ni bëreet ñu lan, ñu ne ko nun ñaar ñu xeex la, ñëwal àtte nu. Mu dikk di bëgg wax, ñu ne fërë dem ni ko naxee mbaay. Mu dellu bëgg a tëdd, ñu dikk ni ko kunkung. Ñu fanaane loolu ba fajar ci ñu ne ko anta Sol Kifli, yow waay borom war bi doo ñëwee ñu mukk. Moo tax bi sëriñ bi bind si ndidi mu ne dinaa ko ci tuddaale, ndax moom jagoon na am na daraja yi ma tuddaale ko jox ko murid ñi rafaata loolu.